Tudd Soxna Jaariyatu Xuma, maa ngi am 9 ans, maa ngi def classe CPA, maa ngi jànge école El Hadji Amadou Cissé.
Léegi nag acca, léegi xale yi ñu ne lii, teg leen seen baaraam si bii nii, ñëpp teg leen seen baaraam, teg leen seen baaraam foofu, gis ngeen ko ah ah. Encore yéen ñëpp acca. Maa ngi tudd madame Fanta Sissoko, CM2 El Hadj Amadou Cissé. Léegi lecture pour tous maa ngi koy jàngale 3 ans.
A F G H.
Maa ngi ni su may defee lekk def texte bi, balaa ma koy lire rek xale yi ñoo koy liiral, parce que lecture pour tous moo def loolu yëpp si xale yi, du man, lecture pour tous moo ko def. Parce que depuis CI maa ngi def lecture pour tous ak ñii suma xale yi, mais bu ma ñëw CP bi fi nii ma gis xale yi ñu ngi may liiral, ñoo ma daq sax liir. Ah, lecture pour tous dimbali na xale yi bu baax, parce que bu ma njëkkee yoree suma beneen classe bi at yi njëkkee, xale yi mënuñu lire bu baax, mais depuis ñu intégré lecture pour tous dans l'apprentissage, xale yi ñu ngi lire bu baax, ñu ngi lire bu baax. Même français bi soo leen joxee ñu ngi koy lire bu baax bu baax bu baax bu baax. Man mii damaa dem ba jaaxle, parce que lecture pour tous daf leen dimbali bu baax, te affaire bi dafa baax, programme bi baax na trop trop trop, am na solo si jàngale. Lii lii ñëwaat ma jëli ñëw man enseignant bi lu ma jëlee lecture pour tous dafa ma dimbali suma élèves yi lire bu baax, mu facilité suma liggéey. Su ma ñëwee pour def français bi sax, lecture pour tous su ma ko jàngalee noonu, xale facilement ñu liiral ma yëpp.
Ndax soo si jàng day tax nga gën a comprendre français bi ngay jàng.
Bàyyi ma, yeewi ko, meññ, fange, ñeeñ, soñe, sujjot, neewi, wuññi, dong, ràññe.
Tàccu leen ko. Kan mooy ñëw jàngaat?
Bëgg naa liggéey entreprise comme sama papa.
Parce que man bu may jàng woon français kese laa doon jàng, mais booba bu ma nekk CI mënuma sax lire bu baax, mais damay gis fii ma comparé man suma situation ak suma élèves yi. Élèves yi léegi bu ñuy def LPT ñoom ñu ngi lire bu baax par rapport ak man bu ma doon def français kese kese, liiru ma. Ma nekk CI ma am problème, mais bu ma gisee fii nii xale ñu ngi lire couramment, mais LPT bi moo leen dimbali ba ñuy lire noonu. Léegi man damaa amoon jafe-jafe, loolu tax léegi bu ma yoree classe bi maa ngi fonk bu baax LPT, di ko def, di ko defaat, di ko defaat, parce que mooy dimbali suma xale di lire, moo may jàppale bu baax kay suma pratique de classe.